Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Gannaaw rumeur yi nga xam ne mu ngi circulé ci xale bu jigéen boobee nga xamante ni ab zékatu théâtre bu mat la, maanaam ab artiste sénégalais bien aimé la, la mu doon jëfandikoo nag nekk loolee nga xamante ni moom la ñuy wax moom moo di crack. Crack nag nekk loo xamante ni ku ko utiliser sa bopp dafay daal di dem. Artiste sénégalais bien aimé boobee nga xam ne moo di Jojo, gannaaw la nga xam ne moo di ay vidéo yu daal di fuité ci moom, moom moomee nga xam ne nag ab série sénégalais la daan joué, daal di ràññeeku loolu. Gannaaw la nga xamante ne nag moo di changement bi sénégalais yëpp daal di gis si moom ba mu joué série boobee nga xam ne moo di Madior ak Dior di sénégalais yëpp ko gisoon nam ca tolloon. Waaye tam quelque temps après dañu ko daal di gis mu def ab changement, mu daal di am yaram, waaye tam mu daal di am forme bu graaw. Moom moomee nga xam ne nag moo di Jojo, noonee la ñu ko daal di gisee niki ba mu jëlee yaramu neenam daal di koy posté fa nga xamante ni moo di Snapchat. Coow li nag daal di nay bari ci moom lool, muy utiliser drogue boobee nga xamante ni moom la ñuy wax crack. Crack nag dafa nekk loo xam ne ci benn butéel meew lay nekk, butéelu meew yoo xamante ni daal dañ ciy daal di sotti pëndax ba di ko xëcc. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Jojo, loolu la daal di def ba tax na sénégalais yëpp a ngi koy ŋàññi ci war bu ne, ndax jigéen ju toll ni moom nekk artiste bien aimé daal di siiw lool ba noppi itam di def bi leen ñaaw téef. Tiitaloon nañu bare bari bi ñu gisee yi la vidéo sur Snapchat. Vidéo yi nag dafa yàgg circulé woon nag avant nit ñi di ko gis, ndax itam dafa nekk koo xamante ni yàggoon na utiliser lu ni mel. Looloo nekk kàddu yenn followers yi. Sénégalais yu bare bari def nañ ci ab taxaw seetlu di xam ne ni xale jigéen yu bari dañuy tëju ci appartement yi, ñoom ak seeni moroomi jigéen di simmeeku ba set, yor loolee nga xamante ni moo di crack di ko utiliser. Mu nekk loo xam ne dafay dofloo nit, waaye tam jigéen di ko ci utiliser mënees ngaa bañ a am doom. Looloo nekk li nga xamante ni tiital nañu baree bari fii ci réewum Sénégal. Moom moomee nga xam ne nag moo di Jojo gën a ràññeeku ci série boobee nga xam ne moo di Babel. Gannaaw ba mu utiliser boobu lee système bi nekk li nga xamante ni moom moo di crack, ba mu ko utiliser ba noppi, drogue boobu moom dafa taqaliko ak li nga xamante ni peut-être mooy sago, moo tax mu daal di jël loolee nga xamante ni moo di ab vidéo daal di koy posté sur Snapchat. Vidéo boo xamante ni moom presque mën nañoo jàpp ni dafa def ñuy mu daal di toog yor la nga xam ne moo di boobu le butéel di ko xëcc, mu ngi ko doon xëcc ba tàqaliko ak sago. Tax na sénégalais yu baree bari daal ànd ak njàqare ci lu ni mel. Ana lan moo waral xale jigéen yu Sénégal dañoo fàtte suñuy valeur, wa ilaa dañoo amatul royuwaay, ba tax na lépp loo xam ne moo di xeetu ñaawteef ñi leen cay fecc bi leen ñaawteef bi nga xam ne daal dinay siiw lool ci réseau yi, ku ci nekk di ca yëy yàb itam, ku nekk ak commentaire ya nga xamante ni yaa ngi ko cay apporté. Moom moomee nga xam ne nag dafa nekk jëmm ju ràññeeku lool ci réseau yi, nit ñi daal di koy xam ba noppi itam di ko bàyyi xel, mu daal di def bi leen ñaawteef. Ci biir boobu leen ñaawteef sax tax na ñu baree bari, ku ci mel ni ñi nekk ca réewum extérieur, ñu ngi doon def ay live di ko ko rëkkal bu baax a baax, ku ci nekk ak point de vue ba nga xam ne daal dina koy gis ci moom moomee nga xam ne moo di Jojo. Jojo itam drogue boobee nga xam ne moom lay utiliser noonee nag polémique gi daal di bari, ku nekk di ca yëy yàbbi ba léegi kenn dégg ko benn yoon fu mu génnee daal di indi ay leera wa ilaa mu daal di wax. Gannaaw post ba nga xam ne jagleel nañ ko ko ci Snapchat boobee nga xam ne la ko daal di dugal, ku ko gis daal di tiit, waaye tam ku ko gis sa fit daal di dem ci jigéen joo xam ne daal dafa siiw ba noppi itam doon xam leen ni dafa am loolee nga xam ne moo di borom kër. Ñu baree baree ngi doon indi ay polémique ci jëkkëram, waaye itam bu coow loolu noonu yëpp dañu ko daal di teg ci suuf gannaaw ba mu yëkkatee la nga xam ne moo di drogue dure boobu di ko utiliser, nekk loolee nga xam ne moo di crack. Vidéo yi nag moom foo tourné ci réseau yi nit ñi di ko waxtaanee, ñenn ñi sax ñu ngi koy taf di ko yàq loo xam ne njaajaan njaay la, waaye ñenn ñi ñu ngi naan est-ce que loolee nga xamante ni mu ngi koy def moom moo ko tey. Sénégalais yi nag ku ci nekk ak sa point de vue bi nga xamante ni moom nga daal di jagleel ka nga xam ne moo di Jojo, nekk ab artiste sénégalais bien aimé di jouer ci série sénégalais yi ràññeeku lool. Mu nga lancé woo fa nga xamante ni moom moo di ca Pikine, waaye itam nekk ca série boobee nga xam ne moo di Madior ak Dior. Foofu la daal di jóge ba ñëw Marodi, ñu xëyati gisati ko fa nga xam ne moo di Evenprod, mu daal di siiw lool, waaye itam mu nekk ab influenceur bu mag a mag sur les réseaux, nit ñi di ko suivre Snapchat, TikTok, di ko suivre fu nekk. Waaye itam loolee nga xamante ni daal dina koy def moo nekk li nga xam ne jaaxal na sénégalais yu bare bari, waaye ay fan sam ay jege ñaale naqar gu rëy lañ ca daal di àndal, ndax moom moomee nga xam ne moo di Jojo dafa nekk artiste boo xam ne yàgg na joué la nga xam ne moom moo di série sénégalais, waaye yàgg na nekk influence si wàllum tukki ak lu ni mel, ndax sénégalais yu bare bari dañu koy suivre ci ay piwam. Tax na loolee nga xamante ni daal daal dinay fuité ci moom, nekk ay cëram, waaye itam nekk drogue boobee nga xam ne moom lay utiliser, nekk crack, nekk ci ay potu meew yi nga xamante ni koy daal di xëcc, mu nekk mbir mu doy waar. Noonee la ñu ko gisee, waaye noonee la ñu ko déggee ci réseau yi, waaye itam noonu la ko sénégalais yi di waxtaanee, ndax dafa bokk ci loo xamante ni saay boo amee Sénégal wërngal képp, kenn ku nekk ci sénégalais yi da nga ci am sa point de vue, waaye di nga ci am sa xalaat boo xam ne daal di nga koy yëkkati jagleel ko. Mu nekk mbir mu doy waar moomee nga xam ne daal mu ngi circuler ci réseau yi, ñu jagleel ko ka nga xam ne moom moo di Jojo, nekk jëmm ju ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal, nekk ab influenceur, en même temps nekk ab artiste boo xam ne dafay jouer ci série sénégalais yi daal. Vidéo moo daal di fuité, muy utiliser loolee nga xam ne moo di crack. Crack nag ba mu koy xëccee ay itam kanam ya nga xamante ni moom la ko doon xëccee, noonee la ko sénégalais yi yëkkatee di ko interpréter na mu leen safee, ndax itam dafa bokk ci loo xamante ni suñu aada ak suñu cosaan daaw ñu fi gis jigéen joo xam ne dafay def yaram neen, waaye itam jigéen joo xam ne ay yaram day feeñ ba noppi itam mu utiliser loo xamante ni dafa jëm ci wàllum drogue, dañu koy tere, waaye itam bokkul ci suñuy culture. Wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yi à temps réel. Ak yéen ca l'accident bu métti ba am ca diwaanu Thiès. Thiès caay la ñuy des. Ab accident bu métti métti moo fa daal di am. Ab xale taalibe boo xamante ni moo doon jéggi daal camion ba nga xam ne moo di ko topp mbalit moo ko daal di fiil ba mu daal di ñàkk ba kenn mu yab bu am 5 ans, maanaam 5 at képp la xale ba daal di accident bu métti noonu ba daal di ñàkk ba kenam, mu métti lool foofee ca diwaanu Thiès. Ñu doxali wutali fa nga xamante ni moo di Kanel. Kanel la ñu jëm gannaaw la accident bu métti ba fa am itam, nekk ñaari nit ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan ak ñeenti nit yoo xamante ni daal ñu nga nekk ca cas grave. Landi boobu la accident mooy oto ba ñu yéegoon daal ma nga xamante ni moo yeboon ci ginnaaw daal. Accident bu métti ba mu amee, ñenn ñi nga xamante ni ñu nekkoon ci boobu le position ñoo daal di ñàkk seen bakkan, muy accident bu méttee métti mu nga amee foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Kanel. Yëmbal la ñuy desandi gannaaw ab defkatu ñaaw téef, ab xale bu góor boo xam ne daal dafa bëggoon a yegg ci kaw xale boo xam ne itam mu ngi toll ci 16 ans. 16 ans képp la daal di am. Moom moomee nga xam ne moo di xale bu góor boobu doon menacé xale bu jigéen boobu ngir daal di koy violé ba noppi itam ca biir menace ba dafa yoroon la nga xam ne moo di arme. Xale bi nag 16 ans képp la daal di am ba ko waa ji di ko menacé ngir daal di koy violé, mu nekk mbir mu doy waar. Gannaaw ab enquête nag ca lañ daal di tegee loxo xale bu góor boobee nga xam ne moo fas yéene woon a def boobu leen ñaaw te def ko xale bu jigéen boobee nga xam ne itam ci 16 ans képp la daal di toll, mu daal di koy def bi leen ñaaw teefu. Lu ñaaw a ñaaw la ca diwaanu Yëmbal, ndax itam moom xale bu góor boobu dafa bëggoon a violé xale bu jigéen boobee nga xam ne 16 ans la daal di am, mu daal di yor la nga xam ne moo di ab pistolet ngir tiimale ko ko pour daal di koy menacé, daal di yegg ci kawam, muy mbir mu doy waar. Thiès la ñuy dellu gannaaw benn malade mentaux boo xam ne moom lañ daal di fekk mu daal di ñàkk bakkanam. Lu doy waar bi Thiès caay, moom moomee nga xam ne daal mu ngay wuyoo ci tuuru loolee nga xam ne moo di Christian Faye, moom nag moo doon jima faat boppam foofee. Moom la ñu fekk ci taatu garabu mango, mu daal di def la nga xamante ni moo di lu doy waar, maanaam daal dañu ko fekk mu daal di pendre boppam. Bi mu pendre boppam itam, mu nga jëloon la nga xam ne moo di fil courant daal di koy def ca loosam, ca la daal di pendre boppam ba ñàkk bopp ga kanam. Mu nekk mbir mu doy waar foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Thiès caay. Moom moomee nga xam ne moo di Christian Faye moomee nga xam ne ñàkk na ba kanam gannaaw loolee nga xamante ni moo di ay mbokkam ya nga xam ne ñu nga ko doon seet, waaye itam kenn ci ka nga xamante ni moom moo di ab ñeesam daal moo daal di koy gis ci ginnaaw kër gi, maanaam ci cour bi nga xam ne moo nekk en permanence biir kër gi nga xam ne dafa am garabu mango. Fa lañ ko daal di fekk mu daal di jël la nga xam ne moom moo di ab fil daal di takk boppam ba daal di ñàkk ba kanam. Ci témoignage ab sëram mu ngay xam le ni moom moomee nga xam ne moo di Christian dafa amee woon li nga xam ne moo di feebaru xel, maam wéradi. Wéradi googee nga xamante ni nag dafay dal jaamu Yàlla yi, muy koo xam ne xelam dafa xaw a dem. Looloo daloo ka nga xamante ne moo di Christian Faye ba tax na mu daal di ñàkk ba kanam. Niki noonu ne commissariat ba nga xam ne moo nekk foofee nga xamante ni mu ngi ca Thiès caay fas yéene na ñëw ubbi ab enquête ngir daal di koy jagleel xam lan moo dal ko kee nga xamante ni moo di Christian ba mu daal di ñàkk ba kanam, lu ko faat ak ku ko faat wala moo faat boppam. Loolu tax na ab enquête daal di cay ubbeeku ngir ñu daal di cay am ay leeral.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.